Ci dënnam.
Léegi xët boobu ñuy xët kii bi, du xët sax, dañ koy tapoter rek, parce que normalement liir bu génnee rek ci filière vaginale dafa war a yuuxu. Bu dee ci suuf la jaar, dafa war a yuuxu. Léegi nag su yuuxu boobu, lu muy wone, dafay wone poumon xale bi ni muy ubbeekoo, mooy premier cri boobu. Léegi nag su ko defulee, mën nañ ko def, mën nañ ko juutal nii, tapoter ko, mais doo xët.
Ah, man de sama digg ginnaaw gi li ma ciy yëg moom, xam naa xët wañ ma xëtoon ba ma juddoo lool.
Est-ce que du sa toogaay bi moo la ko jox?
Ah Non, man moom dañ maa dóoroon xët ñaar. Xam naa mooy métti sama digg ginnaaw bi. Ah, dinañu ñëw ci njëriñu massage wala rééducation wasinu wu bees. Mais bébé moom, ni muy fuddutoo noonu bu juddoo, du soxla massage?
Si bébé début bi par exemple, mën nga woo un kiné mu defal la massage, mais massage boobu kiné bi waru ci yàgg. Par exemple deux séances lay doon wala trois séances. Parce que bébé bi nu muy lemoo ci biiru yaayam, tànk yi mën na lemu, loxo yi tamit. Boo xoolee liir bu juddoo rek, da ngay gis du tàllalu carrément, day lemu. Loos bi tamit des fois day def benn côté bi, da koy day wengal benn côté bi. Loolu kiné bu boo woowee kiné day mën na corriger yooyu yëpp en trois séances mu jeex. Mais leneen li, yow dalay won yow yaay ji ni nga war a maasee sa doom, parce que loolu dafa am importance. Comme xale niñ koy maasee nii, ni ngay gis lu ci bëri ñu koy maase, xale bi di yuuxu di kii, warul nekk.
Mais nag Adja, man damay gis, dam daan gis mère yi bu seen doom amee doom wala seen goro, ñu jël xale bi ci premier jour yi di croiser les jambes, di suqi loos wi, di ko juutal, di téye ci kii bi, wala ñuy mbagg yi ñu koy suqi. Est-ce que noonu la war a demee?
Déedéet, warul demee noonu.
Waaye
Loolu warul demee noonu. Parce que loolu boo ko defee, lu ci bëri mën nga indi ay damm-damm. Mën nga indi ay traumatisme ci loosu xale bi.
Bien sûr.
Mën nga indi lu bari.
Raideur cou ak lu ne xaj na ci.
Lu ne, lu ne, lu ne. Loolu moom c'est très dangereux, surtout bi ngay jàpp baat bi. Kese nii.
Kese nii, waaw, kese nii mu xale bi di kii.
Loolu moom man su ma ko gisee sax damay tiit. Waaw, parce que li ci mën
Nees war a maasee bébé?
Waaw, bébé, xam nga xale soo koy maasee, articulation yi waroo ko laal. Articulation yi mooy fu ñaari yax di daje.
Daje.
Te muy lemoo ko tàllalu. Fu am mobilité daal. Foofu waroo ko maase, parce que dafa am loo xam ne li ñuy wax les zones d'ossification. Foofu la yax yi di màggee. Léegi foofu boo ko maasee, da ngay traumatiser màggaayu yax yi. Bii cër mën na gudd, bii cër mën na gàtt. Moo tax loolu doo ko def. Moo tax massage ci bébé, ci xale, dafa rare. Ñun bu ñuy faj, par exemple man sama service kiné Albert Royer, amuma produit de massage sax. Rarement laa koy utiliser. Su ko xale bi soxlaa, du ma ni nag du ma ko utiliser du tout, mais su ko xale bi soxlaa, damay wax yaay ji rek na ëndaale karité wala na indi benn kii bu mu am. Bu ko defee ma kii ko wan ko tamit ni mu koy utiliser, bu fekkee dafa war a def suivi à la maison. Waaw, parce que c'est très important, sinon rek da ngay perturber màggaayu yax yi.
Ñaata yoon lañ ko war a maase xale bi?
Bu dee liir bu juddu wala bu dee ku am problème?
Liir bu juddu bi.
Waaw, liir bu juddu bi, bu dee professionnel nga woo, trois séances normalement li mu war a def mën na ko cee def. Li ci des nag, yaay ji moom saa bu ko soobee rek mën na maase doomam. Loolu dafa am relation bu muy créer, affection.
Bien sûr.
Le fait que mu koy maase di ko xool, le fait que muy maase xale bi, par exemple waroo taal lumière mu leer nga summi xale bi ak yooyu aussi, fi mu nekk dafa war a nugg, yooyu yëpp c'est important. Cadre bi dafa war a important. Yaay ji buy maase, normalement xale bi dafa war a foo di kii muy ndànk ndànk.
Bañ a yëg métit, mais mu yëg caresse ak douceur.
Voilà.
Très.